Observateur naka yéenekaay yu bari xëy tey waxtaane rëddaat gi ñeel Ndakaaru. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne bokk na ci plan secret nguur gi boole mairie Dalifort ak Ndakaaru, Pikine ñu amal fa ci lu xóot ay coppite, Parcelles Assainies wekku ji ci Géejawaay. Observateur xamal ñu it ne lu ñeel vote gox-goxaat yi, président Macky Sall jàpp na app teg ca gën a ñoŋal majorité am. App bi dimanche 23 janvier 2022. Enquête tàmbali wàññi ba moom ne kon 257 fan kese ca des. Yéenekaay bi ne président jàpp na ab datam ci lu benn ak yëgoo amul nag, ndax kenn sax ci opposition bi bokkoon ci dialogue politique bi. Ma ngay xamal yéenekaay bi ne ñoo ñëpp ci yem, sénégalais yëpp ci yem, ñoo yëgandoor dogal bi. Le Quotidien jàpp ne 23 janvier 2022 app la ca moo ne ñu ne opposition bi la ko gënaloon, la mu bëggoon mooy ñu amal yooyu wotey gox-goxaan gën caa yeex décembre 2021. Le Témoin ñëw ci redécoupage administratif bu Tëngéej, di rëddaat gi ñeel diwaanu Tëngéej. Yéenekaay bi ne séddalem bukki nag ba ko Oumar Gueye defee moo taal ay wa dale ko Bambilor, jaare yenn kër Njaayloo, Jaxaay, Kunun. Askan way tund yooyu yëpp ànd doon benn, gis ne jëwriñ ji daal dafa bokk ci jongante bi ba noppi bëgg a wëlbati ku doon arbitre, maanaam daal di ràcc jëmee booram. Source a moom xëyee leneen di ki war a wuutu juge Samba Sall ak li nga xamante ni mooy pal gi ñeel kilifa googee. Yéenekaay bi nag laaj ba mu def mooy ndax président Sall ci fànn woowee day forcer rek def tànnee fam. Li waral laaj bi mooy yéenekaay bi dafa jàpp ne la koy yoon wax moom président de la République mooy faw mu convoqué woolu Conseil supérieur magistrature ngir pal googee, ndax nag ci lu wuuteeg tànneefu magistrat instructeur yu tribunal yi, tànneefu doyen des juges ñu ne faw xalaatu Conseil supérieur magistrature. Wàllu politique, Les Échos dalal madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Lu ñeel mbootaay gi di Benno Bokk Yaakaar, mu ne naam ambition du lu ay choc bi di jonjoo naka noonu, waaye nag warul am njeexite ci li nga xamante ni mooy intérêt général. Moom ci wàllu politique mu ne du xool kanam, waaye ngëm-ngëm ak pasteefu lay demee ca nag mu ne lu jëm ci wàllu pasteefam musu ko tàqale ak bëgg-bëgg gi mu am ci réewum. Mourchid Iyane Thiam, yàlla na ko sunu borom dalal ca Firdaws. Commission ceenu weer gi mu fi ba tey ñoom defuñu li wolof naan yenn kati xëdéen da yëgoo, ndax nag ay waroy gis-gis seen biir waral ministre intérieur wooluwaat leen démb. Les Échos de ministre Antoine Diome mujj na nag peeral bombe bi ba mujjul kalaate. Imaam ya gindiku nanu démb ci bureau signé la fa yéenekaay bi méngale aku pacte de non agression. Enfin libre noonee la Soleil xëyee tey ak ñibbisi président Lamine Diack, di lu dugal am peex ak cant gu rëy ci njaboot gi, soppe yi, waaye it askan wi. Deful nag benn déclaration bi mu yegsee jaare en France. La mu yéene woon rek ñu ne moom kilifa gi mooy su yegsee dem ziyaari xabrub ay waajuram, waaye ziyaari magam dib ancien entraîneur football Alioune Diack. Observateur ñëwaat ci na mu yegsee démb nag moom kilifa gi, ñaari doomu jigéen ca wet ga, naka noonu président bu Jaraaf Cheikh Seck. Njaboot gi gërëm bu baax nag jaraafam Ndakaaru, état Sénégal ci jàppale gi ak ñi ko def ñëpp ci suuf. Kuréel gi di Collectif des amis de Lamine Diack jaare ci président ba Majib Sène, ñoom ne dañu koy ba mu dallu gisee njaboot gi, waaye seen yéene mooy fan yi nu dëgmal amal am ndaje moo xamante ni dina may moom président Lamine Diack mu yëkkati kàddu gërëm waa Sénégal. Leneen ci yéene kaay yi, projet bu mag bi di Akon City, Libération ngir wane ni projet bi demagul dikkagul, ne première pierre ba, xeer wu njëkk war fa teg sax daa mujj ne mër ca mboy ga ca 55 hectares yi ñu ko daggal ca Mbodiène. Ibrahima Niang bu Forum Civil Mbour ne du machine, du brique, du ay ouvrier ca chantier boobee. Lu bari ca suuf sanu fa jëlit ñu ne suufa baykat yi la, ca ba fii du ca kenn ku nu jox yi ndàmpaay. Wàllu wér-gu-yaram, Source a ñëw ci njaaxum gu mu ne dafa xew ci clinique ca Touba Mbacké. Benn ci ancien immigré bu entré foofee ndax suukar su wàcc lool ca deret ja, 22 ba 26 avril bii ñu génn la woon. Infirmière ba fa nekkoon garde sol ko butéelu sérum glucose 10% bu périmé, wees àpp ba 4 weer ci ginnaaw. La ko sowee mu ne moom malade ba dafa lire notice bi, ci la sàkko ñu dakkal butéel ya. Ci enquête bi nag ba nu laajee infirmière bi ci loolee nga xamante ni mënoon naa rey boobu malade, waxu fa lu dul naan seetluwul woon ne ab ba wees na. Rax ci dolli malade ba dafa crise bi nu koy taxaw. Wàllu lamb, sunu lamb ne Gris Bordeaux ñetti sas la am ci dajeem ak Balla Gaye 2: benn, jël revanche am; ñaar, jëlal revanche Tafa Gueye; ñett, stoppé baare Balla Gaye 2. Dina ko mënam déet, li ci kanam rawuti gët. Moom Balla mu nga dem ak tey ca INSEP ci Paris ngir di entraîner ak a waajal ay bëccëgam.
Savon de Marseille créole ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yemu ngeen ci xibaar yi nees ñu def pàttali ci li ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Léegi leer na, élection locale dina am 23 janvier 2022, di 23 fan ci weeru janvier déwén. Njiitu réew moo jël dogal boobu dem ba gannaaw jiixi jaaxe yi si amoon. Lamine Diack ñibbisi na Sénégal. Njiitu I2AF bi woon big la yegg si gannaaw 6 at yi mu defoon ca France. Mënul dem, mënul dikk, ndax li ko yoon France doon toppee mbirum guerre ci kuréel gi ngànk Athlétisme ci àdduna bi. Activiste sénégalais bi di Ousmane Tounkara tey lay xam fu mu féete ca Amérique giñ ko jàpp. Ci xibaar, nguurug Sénégal laalewul dara ci mbir moom, wuteeg li ñu doon wax ne wàllum terrorisme la ko nguur gi doon toppee tax ñu woon porter plainte. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène ne woon ci micro bi. Ñuy jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci machine bi ak Yacine Pouye ci digital bi. La am 23 janvier 2022, di 23 fan ci weeru janvier déwén. Njiitu réew moo jël dogal boobu dem ba gannaaw jiixi jaaxa gi si amoon na. Lamine Diack ñibbisi na Sénégal. Njiitu I2AF bi woon biig la yegg si gannaaw 6 at yu mu def ca France. Mënu woon dem, mënu woon dikk, ndax li ko yoonu France doon toppee mbirum guerre ci kuréel gi ngànk athlétisme ci àdduna bi. Activiste sénégalais bi di Ousmane Tounkara tey lay xam fu mu féete ca Amérique gin ko jàpp. Ci xibaar, nguurug Sénégal laalewul dara ci mbir moomu, wuteeg li ñu daan wax ne wàllum terrorisme lañ koy toppee gannaaw plainte gu nguur gi. Daañu sax xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nees lu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak wàllum politique. Booba léegi ñi ngi koy xaar, di bés bi ñuy amal élection locale yi. Léegi leer na, njiitu réew mi jël na dogal daal di wax ne élection yi daañu ko amal 23 fan ci weeru janvier atum 2022 bi ñu dëkk ma la. Woote yooyu nag jur coow boobu ba léegi diggante pouvoir ak opposition bi ci ban bés dañ ko ci war a amal. Leeral yeeg Amadou Sabar Ba.
Ñaari yoon ñu koy fomb, njiitu réew mi Macky Sall mujjee naa àddu ci mbile mbir mi te wax ne te jeexal li nga xam ne mooy boobi le débat. Élection gox-goxaani jàpp nañ ko ci 23 fan ci weerum janvier ci at mii ñu jëm. Loolee nag ñi ngi ko xamle ci benn communiqué bu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllum intérieur. Ci fàttali sax décret bi nga xam ne moom moo sabab bile mbir, muy numéro 2021 562 ci 10 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Bile dogal nag du luy neex ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi, ñoom ñi nga xam ne sax dañoo bëggoon ñu jàpp yooyu la élection balaa at mii di jeex, maanaam ci weerum décembre. Ba tax na rek xibaar bi ñu jàpp ne dina wéy di jur coow ci ak werante. Naam sax lii di commission politique bi ñu dénk wàllum dialogue national mi ngi wéy di amal li nga xam ne mooy boobi le liggéey, teg ci ne ñi nga xam ne ñooy kujje gi mosuñoo woon ànd ci li nga xam ne moo soxal lii di rapport audit bu fichier bi. Découpage yu mujj yu ñu amal ci Ndakaaru, maanaam niñ ko pàcc-pàccalaatee, dina am ay coppite yoo xam ne des nañ ko ci nemmeeku ci li nga xam ne moo soxal yooyu le élection, rawatina ci yenn circonscription administrative yoo xam ne dina leen soxal.
Amadou Sabax Ba. Kii di Amadou Diarra, moom maire la, mooy maire bu Pikine Nord, nekkoon fi tam ay jamono député. Moom nag bokkoon ci PDS, léegi nag APR la bokk. Gannaaw bi nga xamante ni président Macky Sall daal na koy dalal, mu fas yéene ko jàppale, di loo xamante ne nag jër na coow ca gox ba mu dëkk ca Pikine Nord. Ndongo ka.
Amadou Diarra daal dinay fekk léegi nag kii di Macky Sall. Moom maire libéral bu Pikine Nord bi nag daal dinay dugg nag ci kuréel gi nga xamante ni mooy jàppal tànk kii di njiitu réew mi ci biir commune am nag. Lu ni mel ñëpp nag di ko waxtaanee. Maguette Dia, responsable politique APR la ci Pikine Nord.
Commune de Pikine Nord aussi soxla nañu ko, bien que nag am nañ sunu xalaat ci yeneen aspect yoo xam ne nii peut-être dafa jëm ci élection locale yi, mais loolu yëpp tamit bu jotee dinañ ci waxtaan ba xool nuñ cay demee.
Gile lëkkaloo nag ñu jàpp ni ndamal kii di ministre de la jeunesse lay doon. Nee na Fatoumata Tall moom mi woowoon nag ki nekkoon député bu PDS ngir mu daal di ñëw fekk si leen nag ci Benno Bokk Yaakaar. Kàddu yu ni mel mu yëkkati woon ko nag ci bi ñuy teg xeer bu njëkk bu maison de la jeunesse et de la citoyenneté bu Pikine ci arène nationale.
Monsieur le maire, devant vos militants, dama bëgg nga tàllal fii sa loxo, ñëw ànd ak sa frère, le président Macky Sall.
Kii di Amadou Diarra mujjee nag daal di fekk si waa APR, mu doon nag wax waxeet ci moom ndax dafay waroo ak waxi démbam.
Yàlla bu ñu mus a ànd man ak APR, élection yi ñëw dañuy jaamaarloo par force, c'est évident.
Transhumance gu Amadou Diarra gi nag di am lu muy soppi ci wàllu politique ci Pikine Nord, ndax coordonnateur communal bu parti bii di la République des valeurs dina ci sukkandiku ngir gën a dëgër nag taxawaayam. Ki di Lamine Gueye ni moom am na ay mbébét nag ngir jiite mairie bi.
Looloo tax ñu xeex leader yi ñu am seen bopp leen tax a jóg, dañ dugg ci politique pour am ñu lu ñu am, donc sunu combat principal nag loolu la.
Ci Pikine Nord, Amadou Diarra nag am fi base politique bu dëgër, ndax bi muy nekk ci opposition bi lañu ko fal nag mu doon maire ci élection locale yu 2014 yi bu 2009 tik sénégalais. Ci élection présidentielle yu mujj yi, Amadou Diarra kii di coalition bu Madické Niang la doon jàppale. Ndonga ka Pikine Nord, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 heures tegal 6 minute. Way ci xibaar yi ñi ngi ko doon xaar yegsi na. Lamine Diack ñibbisi.
Na Sénégal bic roplaan bu Air France moo ko indi. Moom ni fi jiite woon kuréel gi ngànk athlétisme ci àdduna bi di I2AF, yëkkatiwul nag benn kaddu ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass, waaye njaboot gi nag ci turam daal na ni gërëm doomu Sénégal yi ci taxaw gi ñu ko taxawu ak li mu ñibbisi fii ci réew mi. Reportage Abdourahmane Diallo.
Lamine Diack bu dal Kafre la daal di yegsi ci Sénégal ginnaaw bi mu toogee at yu bari ñëwu fi. Mu ngi ànd ak njabootam ak ñenn ñu jiite Jaraaf. Ki fi nekkoon njiitu I2AF rafetlu lool gis ay mbokkam ak ay nitam. Maam Fatou Diack mooy taw bu jigéen Lamine Diack.
Maa ngi doon di sant di gërëm ñëpp, ñi ngeen xam ak ñi ñu xamul, ñi nga xam ni vraiment les personnes les plus anonymes. Bien sûr le Jaraaf, mais je commence d'abord par le bon Dieu, ah, sama famille, l'État sénégalais qui a permis cela, parce que voilà, tout ce soutien, on n'en serait pas là.
Kilifa yi ñoom it ñëwoon nañu aéroport ngir gàttandu ki fi nekkoon njiitu athlétisme mondial. Ibrahima Ndaw mooy directeur cabinet ministre des sports.
Niñ ko accueillir, rafetlu ko, sant bu baax état du Sénégal, jiital ko lépp président Macky Sall, jiital ñëpp ñoo xam ne ñi jàpp nañ ci, mais wane ne def ko Yàlla, parce que dañuy wax ne lépp Yàlla moo ko décidé woon. Donc ñun loolu la ñuy jàpp di ko rafetlu.
Ci fàttali, Lamine Diack dañ ko joxoon mbaar mu tuuma ci lu jëm ci wàllum ger ak xeet gi ni mel ci wàllum dopage ci ay doomu Russie. Li ni mel sax a taxoon ñu daal di koy daan 4 atu kaso, ñaar yi mu war a tëdd ak amaan bu toll ak 500,000 euro. Ci loolu tamit ñu daal di nangu passeport am. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Lamine Diack mën a jàng tey woon ca France, mënul dem mënul dikk, résidence surveillée, daal di ñibbi Sénégal. Mu fekk nag beneen doomu Sénégal moom ñu jàpp ko ca Amérique du Ousmane Tounkara. Moom activiste boobu daanaka 2 weer ngi ni ñu téye ko. Ñi nga xam te nag mooy juge américain bi ndénk wàllu immigration moo dogal du ñu mel. Neneen sax dañ ko bëggoon a dellu si fii ci réew mi, waaye avocat am ñoo daal di woon def appel, tax ñuy xaarandi. Tey nag lay xam fu mu féete. Moom moomu nag ci xibaar du nguurug Sénégal moo ko plainte ci wàllum terrorisme ni ñu ko waxee, waaye nag leneen mbirum immigration moo waral jàpp gi ñu ko téye moom moomu di Ousmane Tounkara. Leeral ak Pape Bes di baax.
Ci États-Unis gum doon dund, Ousmane Tounkara fa la doon defee ay appelam ci jamono joo xam ne Sénégal mu ngi jànkuwanteel ak ay manifestation yu metti, manifestation yoo xam ne ay doomu aadama ñi ngi ci doon ñàkk seeni bakkan ginnaaw bi ñu woowee Ousmane Sonko ci kanam justice bi. Moom Ousmane Tounkara, ni mu doon indilee soutien wam njiitu Pastef mooy di woote ngir ñu dem lakk ay këri autorité yu nekk fii ci réew mi. Waaye lu wuute ak li nga xam ne nii siiw na lool, ñu ne Ousmane Tounkara, nguuru Sénégal da ko porter plainte ngir terrorisme. Ci kenn ku ñu waxal ku jegi dossier bi, nee na bokkul ak li nga xam ne ni moom moo am ci preuve bi. Sénégal porté wul plainte, constitué wul partie civile, nekkul aussi partie plaignante. Waaye service immigration américain yi nga xam ne ni ñoom ñoo doon topp bu yàgg ba léegi kii di Ousmane Tounkara, bari na luñ koy jiiñ lu nuroog wàllu terrorisme. Moom Ousmane Tounkara sax, ki ñu waxal nee na ni mu nekkee woon ci territoire bu Amérique nekkul lu jaar yoon, ndax moom ay këyitam jaarul yoon, matul ba mu war a def yenn yi. Ousmane Tounkara ñi ngi ko jàppoon 15 ci weeru mars. Loolu nag nekkaat sax beneen jàppaat, ndax ci atum 2015 jàppoon nañ ko fii ci wàllu ay oto yoo xam ne ni dañ ko sàcc. Tey jile nag arrestation wam bu mujj bile mën na ko jural ñu indiwaat ko fii ci réew mi, comme nu ko juge américain bi demandé woon na. Lépp dinañ ci xam dara ci 11 ci weeru mai gi ñu nekk.
Kon tey jii la Pape Bes Diba, 11 ci weeru mai. Wax ci wàllum yoon ba léegi ak taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye, su naataango nekk ca Walfadjri. Moom nag démb ba léegi ma nga ñu tey ca commissariat central bu Dakar ci garde à vue. Liñ koy toppee neneen wàllu njublang la, gannaaw benn soxna boo xam te ne moo ko porte plainte. Li mu koy toppee mu ne daal da ko laajoon xaalis bu toll ci 500 000 ngir intervenir ci juge yi ñu daal di bàyyi mbokk ndaw sos nga xam te ne dañ ko téye mu nekk ci kaso bi jamono ji. Fexe nag ba état civil waaye mu kayitu juddu nekk loo xam te ne lu leer lay doon, du am benn jafe-jafe, waaye tamit ci liggéey am matériel bi war. Loolu nag mooy bëgg-bëgg nguur gi, tax ndax ba matériel bu bees ñu jox ko ñi nga xam te ne ñooy centre d'état civil yi ngir ñu mën a def seen liggéey ci anam yu mu waree, rawatina ak xarala yu bees yi. Démb lañ doon leen jébbal matériel boobu ci teewaayu ministre.
Bi ñu dénk wàllum dessin collectivité territoriale teewoon na fa Angelina Gomis.
552 commune yi nekk fii ci Sénégal daal dinañ leen moderniser, changer système état civil yi ak xarale yu yees yi. Loolee muy mbëbëtu projet bi, suñu sukkandikoo ci Omar Gueye, di ministre bu ñu dénk wàllu collectivité territoriale, développement ak aménagement territoire yi.
Ñëpp a ngi koy xaar pour que ñu mën a sécuriser suñu état civil, pour que ñu mën a centraliser suñu données yëpp, nga xam ni bu amee yàqu-yàqu bu am feneen, du tere daañu am foo xam ni fa lañ ko denc, utiliser technologie yu bees yi. Loolu nag lépp nag doon njëriñ pour askanu Sénégal.
Bile projet nag mën na daal di nekk. Alioune Ousmane Sall di directeur état civil ci bile ministère.
Acteur clé ci dispositif état civil pour moderniser système. Loolu lu mën a nekk ne am nañ jumtukaay, am nañu xarañ yi, am nañu environnement boo xam ne day permettre ñu am un système fiable boo xam ne day sécuriser données sénégalais yi. En plus, surtout en termes de service, ñu mën a am service boo xam ni à partir de sa téléphone ou bien koo xam ni jumtukaay yu bees yi, nga mën a am sa acte d'état civil boo xam ne bu sécurisé. Koo gis Sénégal su amul problème, am na bokkam bu am problème ci état civil, dañ ko war a régler.
Ministère bi daal dinañ ko jox 18 oto, ay matériel roulant jëm ci informatique ak jëm ci wàllum bureau. Yooyu le matériel dina tax direction bi ñu dénk wàllum état civil ak direction bi saytu ci affaire civile ak soo yi, maanaam ministère de la Justice, ak direction bi nekk ci affaire juridique consulaire ci ministère des Affaires étrangères, dina mën a tax ñu daal di am service état civil bu jaar yoon.
Angelina Gomis wax ci wàllum xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Ki nga xamante ne mooy limaan bu daara Daaru Tanzil ne nag matuwaay yi ci nguur gi jël du mooy lijjanti mbir mi, maanaam jëli koppar rek di joxe, loolu du lijjanti mbir mi, fokk ñu xool yeneen i pexe. Moom mi nga xamante ne nag mooy jiite naafila yi ci jumaay Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru ne nag kon jot na ñu daal di xoolaat mbir yi nañ koy doxalee ngir lijjanti mbirum taalibe yi nekk ci mbedd yi di yalwaan. Omar Mbow.
Jëlee xale yi ci mbedd mi du lu ñu xëy rek amal ko, faw kay ñu lal ay pexe togg ko, bi ñu sukkandikoo ci imaam bu daara Daaru Tanzil bu Géejawaay.
Waxtaanuñu ak ñi xam, moo tax li ñuy def itam mënul jaar yoon.
Xaadim Njaay ne wóor na ko stratégie bi nga xamante ni nguur gi jël na ko ngir taalibe yi bañ a génn ci daara yi du yàgg dara.
Décideurs yi dama leen a yërëm ndax dañoo xamut li ñuy def. Bu fekkee daara yi la ñuy wax, daara yi état bi mënu leen a dundal ci façon boobu. Nun ñu yor daara sax da ngay gis bis bu set da ngay recevoir ay nit ñuy ñëw di sàkku ndimbal te yow nga yor daara. Kon loolu damay jàpp ne ñi nga xam ne ñooy jël décision yooyu tàmbalee ci kaw ba ci suuf, mooy li ne ci terrain bi dañ koo xamut wala boog dañ koo nanguwut a xam. Loolu jàpp naa ne mën nañ ko tàmbali bu fekkee yéenee ko lalit ju rafet, mën nañ dox ba ci kanam, waaye 2 mois rek, 6 mois maximum, da nga gis xale yi nañ meloon ca mbedd mi ñu melaat ko, te lañ doon joxe xawma nag dana egg ci ñoom wala du ci egg.
Imaam bi nag yokku ci ne bu fekkente ne dañuy séddale ay dund ci daara yu nekk ci Sénégal yépp, loole day daal di métti ci gouvernement bi. Bilee xaalis nag mu gis ne war nañ ko mën a jëfandikoo feneen fi gën a bénéfique.
Ay pexe mën na am ba xale yi des ci biir daara yi. Man damay joxe benn exemple: case des tout-petits yi ci Sénégal, quartier bu ne case des tout-petits ya fa nekk, koñ ba ña fa dëkk mënoon nañ di fa jàng di ñibbi, état bi wut jàngalekat képp te du jor dund, du fay donga yi ñuy jàng alxuraan di ñibbi seen kër. Mënuñ ko def daara publique.
Imaam Xaadim Ndiaye doon wax ci bés bi ñu doon sargal Serigne Abo Baraka di ki jiite julli naafile yi ca Masalikul Jinaan. Abo Baraka nag mi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké moo ko fa teg, ci daara Daaru Tanzil lañ ko formé.
Kon xam-xam lan war a jiital ngalawaay bu leen tas.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Kooku di Bob Marley, ñu ràññee woon ko lool ci wàllu musique reggae. Tey 11 mai, 11 fan ci weeru mai, mu def nag 40 at bi mu génnee àdduna. Moom Bob Marley, woykat boobu nga xam te ne doomu Jamaïque la, liggéey liggéey boo xam te ne taarix doo ko fàtte ci wàllum musique, rawatina ci musique reggae. Robert Nesta Marley di turum dëgg, nekkoon ku ñu ràññee lool ci wàllum taxawaayam. Mi ngi génn àdduna nag 11 mai 1981, amoon na nag 36 at. Kon mu def tey 40 at bi mu génnee àdduna. Keneen ku génn àdduna ba su tey tamit 11 mai di Blaise Diagne, mu nekk nag 87 tey jii bi mu génnee àdduna. Moom Blaise Diagne nekk député bu ñuul bu njëkk bu ñu fal ci assemblée bu France. Loolu atum 1914 la woon. Blaise Diagne nag faatu bi mu amoon 62 at. Moom mi nga xam te ne fii ci Gorée la juddoo woon, jotoon na sax nekk sous-secrétaire d'État colonie diggante 1931 ak 1932.
Geneen ko fàttaliku tam tey jii tam di génnuk àdduna Omar Blondin Diop, mu nekkoon étudiant intellectuel bu mag boo xam te ne bokkoon na ci étudiant yu daan bañ gannaaw bi ñu génnee ci atum 1968. Moom Omar Blondin Diop génn àdduna ci 11 mai 1973 ci biñ ko téye woon kaso ci Gorée. Anam yu mu faatoo nag ba léegi wër du jur ceew. Omar Blondin Diop nag mi ngi toll woon kon ci 27 at bi muy faatu. Artiste bi di Cheikh Guissé bu Frère Guissé moom di dellu si ci mbir moom ak i leeral. Ab morceau nag la daal di def jagleel ko ki nga xamante ni mooy Omar Blondin Diop, nekkoon ku ñu ràññee ci wàllum taxawaayam. Ndate Diop.
Ci morceau bi, Cheikh Guissé bokk ci groupe bi ñu duppee les Frères Guissé di indi ay leeral ci faatuk ndem si Yàlla Omar Blondin Diop.
L'activiste Omar Blondin Diop ne s'est pas suicidé, il a été tué par le régime de l'époque.
Déglu leen yuuxu suufu Sénégal ànd ak yuuxu salu ba ca Gorée. Boom nañu Omar Diop ni ñu boomee waa Ndeer ak ñi ci caaro yi.
Artiste bi sukkandiku ci mbindum yenn étudiant ak yenn ci homme politique yu jamono jooju ngir fexe ndaw ñi fàttaliku ba faaw doomu Sénégal bu mag boobu.
Woy bi dañ ko tànn parce que dañ ko jagleeloon Omar Diop bi mu faatoo, biñ ko boomee. Ay nit yu bari nekkoon ci ay troupe yoo xam ne dañ doon làkkatu, di làkkatu nguur gi, parce que dañ leen doon faagaagal, di leen tere wax, di leen topp ci seen dëgg, di leen ko xañ, ñuy xeex, mais jaarale ko ci ay mbind. Woy bi nag ma déglu ko bi ma dee gone, si laa xam man kan mooy Omar Blondin Diop. Mais li ma ci seetlu mooy ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko ba nga xam ne am na étudiants yu nekk fii, nekk biir université, te xamuñu ne am na kenn koo xam ne daan na xeex, te xeexal Sénégal moo ko taxoon faatu.
Omar Blondin Diop di intellectuel bu mag, nekkoon koo xam ne ni tamit jaar na ca lycée Louis le Grand bu Paris. Moom nag mi ngi faatu woon 11 ci weeru mai atum 1973 ci kaso bu Gorée, ci anam yu doy waar.
Boom nañu Omar Diop ni ñu boomee waa Ndeer ak ñi ci caaro yi.
RFM
Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay la ji.
Loo ka doore?
Dana ko tàmbalee ak wàllu beach soccer jëm si Coupe d'Afrique bi ñu bëgg amal fii. Nee nañu ci weeru juin ji, ndax jëm nag ci njeexital weer bi ba ci ndorteel wala di ñëw, mu 23 ba 29. Sénégal di amal xeex bi ca Saly Portudal daal ko amalee. Nee nañu foofa ña nga faa samp ab stade bu war a def 1000 ci ay place. Fi mu toll nii liggéey ba tàmbali na bu baax a baax. Ñeneen sax dinañ ko gën a matale ba daal di koy jokkale jébbal ñi nga xam ne di kilifa yi 17 ci weer wi, ngir ñu mën koo xool, nemmeeku ko ba lépp yemb ngi ñu daal di tàmbali liggéey ba. Te ñuy dénk nag football bu spécifique bi ci wàllu fédération bi mu yore wàllu bi soko bi di Oumar Gueye Ndiaye demoon na foofu xool fu mu toll ak yu mel noona. Ba mu ci jógee am na njàngat lu mu def.
Li gën a important mooy xam nañu tey ban type de terrain lañ bëgg a defar. Defar nañ maquette yi, xam nañ kan moo koy defar, signé nañu moom contrat, war na commencer liggéey bi suba incha Allah. Am nañu aussi waa CAF, ay experts war nañ ñëw fii ànd ak ñun, jàppale ñu pour que liggéey boobu ñu jëm mu nekk liggéey boo xam ne tey mu liggéey bu mucc ayib. Donc loolu am na. Donc lan moo si des mooy ñu commencer liggéey bi. Tey dañ fi ñëw ak préfet bi, mu ànd ak commissaire bi, ànd ak pompier yi, ànd ak gendarmerie, ànd ak maire bi, ànd ak tous les acteurs sportifs de la commune pour ñu taxawal ensemble naka la ñu war a jàppalante pour que fi ñu jëm mooy defar stade bi mu def loo xam ne dafay dañ koy def si gaaw ak si sécurité bu doy. Xam nga football plage moom si suuf si géej lañ koy def, donc ça veut dire que fi ñu koy defar amul stade, donc il faut ñu defar ko. Te boo koy defar il faut mu nekk loo xamante ne aussi comme dafay accueillir ay nit mu respecté ay normes. Donc moo tax fi mu nekk ni def nañ loolu études yooyu yëpp déployé moo si des. Stade bi nag 1000 personnes lay jël incha Allah, mais comme dañu nekk si période boo xamante ne mbas mi daf ñu tënk, état du Sénégal définir ay règles daf ñu tënk, CAF am ay règles yu ñu tënk, donc dañuy fexe mu am 500 places, 500 la ñuy nit la ñuy accueillir fii, parce que bëgguñu aussi nit ñi bari ba duñ ko mën a dékku.
Ci wàllu defar stade yooyu ba léegi Thiès moom gannaaw ban ko fi ŋàññee ŋàññ yu taratar, nee nañu état Sénégal jot naa jébbal liggéey ba genn entreprise goo xam ne ma nga fa di yeesal ak jag-jagalaat la taxoon kaaf jeen ŋàññ. Ndiate Diop jot na leen a yëddu.
Càkkuteefu kuréel gi nga xam ni moom lañ dénk àdduna wërngal këpp lépp lu jëm ci wàllu football, kilifa yu Sénégal jëm ci wàllu tàggat yaram tàngamtaluñu ko. Ci nu gaaw ñoo ngi jéem a joyanti ngir fexe ba stade Lat Dior bu Thiès nekk ci norme yi nga xam ni moom la FIFA tëral. Càkkuteef yu contrôleur yu FIFA yi mi ngi jëmoon ci wàllu spectateur yi, wàllu terrain bi, wàllu vestiaire yi ak lu soxal ñii di taskatu xibaar yi.
Ndax stade Lat Dior, ñeenti virage ya mu am, amu ci benn boo xam ne ni amoon na ay gaanuwaay, di maanaam ay toilette. Ci jamono ji nag dinañ leen tabaxal lu toll ci 6 box de toilette, ñu daal di cay yokk lu toll ci 10 ci ay urinoir. Tribune découverte ba ak virage ba tamit amul woon ay chaise yoo xam ne ni dafay am wéeruwaay. Léegi nag dinañ ko ca yokk, waaye tamit chaise yooyu dañ leen di defal ay numéro. Ci lu jëm nag ci wàllu terrain bi, dinañ ko yokk ba ci camp yu nekk. Loola lañ ca bëgg moom mooy fexe ba stade bi am la ñuy duppee ay aire d'échauffement yu ñu gazonné. Ci lu jëm nag ci wàllu vestiaire yi, tawat ya nga xam ni moom lañ ci yëkkati woon, ñoo ngi cay indi saafara. Ñaari douche cabinet rek la amoon, waaye ci jamono ji dinañ ko yokk ba ci juróom. Bërëb ya ñuy sangoo daañu yokk dayo ba, waaye tamit yokk limba dina nekk ci jamono ji lu toll ci juróom. Liggéey yooyu bu yembee, ñi di taskatu xibaar yi tamit seenub liggéey daañu ko yombal bu baax a baax. Tribune de presse bi nga xam ni moom lañ leen jagleel, dinañ ca samp ab pupitre, waaye tamit yokk prise yi nga xam ni ci la ñuy jëlee courant. Ci tribune de presse boobu tamit daañu fa def ab tunnel boo xam ne nii daf lay yóbbu directement ci salle de conférence bi nga xam ni dinañ ko gën a taaral, yokku ca tamit ab podium de presse. Entrepreneur bi nga xam ni moom la ñu dénk boobu liggéey mi ngi wuyoo ci turu Seydou Ba. Moom ak i équipe am ci jamono ji ñoo ngi def seen kemtalaayu kartan ngir fexe ba liggéey bi yemb laata 18 fan, bés bi nga xam ni ci la contrôleur yu FIFA fas yéene dellusiwaat foofa ca Thiès ngir xool liggéey bi ndax mucc na ayib am déet. Liggéey yooyu yëpp, ñaata koppar lañ ca def? Jéem nañu, waaye amul kenn koo xam ne nii lett nañ ci wala mu firiñu ci.
Wàllu footballu jigéen ñi, ñu ngi jëm ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique. Sénégal dina xam kan la dajanteel, ndax dafa war a jongante ci ak waa Libéria ci aller ak retour. Sénégalais yi ñooy njëkk a dem ca Monrovia. Loola ci 7 fan ci weeru juin lay doon. Daal di leen kon dalal fii ci réew mi ci 15 fan. Buñ ca amee daal di mën a qualifié. Ñu fàttali ni Nigeria mi yoroon raw gàddu gi ci at yi weesu, moom équipe bu Ghana lay kon di dajeel. Nu daal di jeexal ak Ismaïla Sarr, football yi biti réew. Moom dañu wax ni ca Watford ga mu nekkoon moom moo fa gën a xarañ. Jox nañu ko kon raaye ji. Moom nag doomu Sénégal, dëkk ca Ndar. Abdoulaye Sarr Nar Gàdd mooy baay ba. Ña ngi ko tàggatee ca Génération Foot, mu daal di jaar ca Metz, soog a di toj foofu ca Angleterre. Léegi kon déwén ñoom dañu daal di nag yéeg dajante ak punkal yi nekk ci Angleterre. Punkal yooya dinañuy daje ci yoonam ak Edmilson Cavani, ndax moom itam xaatim na doomu Uruguay bi këyit gu yokk diggante mag waa Manchester United. Démb wax na daal cofeel ak bëggante gi dox diggante moom ak ñoom bokkandool di jonganteel ca googee équipe di Manchester United. Te it daal nee na nekkinam ci Angleterre googa dëppoo na ak la mu bëggoon, ba tax na mu xaatim kayit ngir yokk foofa. Ñu fàttali ne ni Angleterre bokk na mbaa mu doon championnat bu gën a xarañ ci àdduna, ndax boo nekkut joueur international, maanaam nga football ci équipe nationale, doo mën a football foofa ci Angleterre googule. Moo tax buñ doon xayma fii keroog di seet ñi war a dem ci googule championnat, am na ci ñoo xam dañ leen.